Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ak mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci site internet bu mag bile di Sénégal 7. Saa su nekk nag Daba Ceena di ànd ak yéen ci émission yu mucc ayib ci koor gi. Waaye nag tey dañoo ñëw ci ndaanaan lu mag, ndaanaan loo xam ne international la, di ki nga xamante ni moo di Fallou Benjamin. Moom la ñu seet si nag tey. Léegi nag xam naa ni sénégalais yi, macha Allah, dina leen neex trop ci gis Fallou Benjamin ci koor gi. Fallou Benjamin, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay d'abord, di la ziar bu baax a baax ci koor gi, di ziar suñu mbokk internet yi ak bépp sénégalais ci réew mi ak ci diaspora bi yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak.
Fallou, te ñun lay baalu ñun tamit.
Waaw, baal na la ñu Yàlla wala jégal.
Sénégal 7 ñuy am contentement bu baax a baax. Heure bu la Sénégal 7 7 see rek nga daal di koy ubbil ay buntam. Fallou, ñu lay nuyu bu baax a baax, di la laaj nag koor gi naka nga ko dundee?
Waaw, comme calme rek, comme toujours niñ koy dundee. Profito, comme nee nañu mooy weeru promotion bi. Profito yokk suñu jaamu Yàlla, jégalu suñu borom, te gën a partager tam li ñuy am ku si néew, ñu koy bokk ak jullitu Yàlla yi. Waaye di waaw, koor moom dafa neex. Koor moom li ci nekk ci mbégte kenn xamul nu mu toll. Di ñaan suñu borom niñ ci duggee ak bisimilahi rahmaani rahim ba àgg ci ba fii, mu may ñu kattan te nangul ñu lépp luñ ko jaamu, jégal ñu suñuy bàkkaar te may ñu wér ba ñu mën mottali ko ba mu mat sëkk, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Fallou, ñu gis ni weeru Ramadan moom mooy seen congé. Ñu bëgg a xam rek weeru koor gi ban activité, Fallou, nga ciy def, comme que mooy seen congé, doo leen tëgg, doo leen def dara.
Waaw, à part di ci profité di noppaloo ak yooyu noonu, parce que ñun ñi ñu liggéeyee dafa xaw a métti, enchaînement bi dafa bari ci dëkk yeeg studio yeeg concert yeeg yi ngay boole à la fois day métti. Moo tax koor moom première chose à faire mooy dañuy noppalu. Xam nga, gën a tam profité, comme ni ma ko waxee léegi, yokk suñu jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Aussi studio yi, waaw, parce que studio yi musicien ci koor lay gën a xalaat. Waaw, parce que da ngay tranquille, da ngay tranquille te da ngay am temps, doo dem fenn. Donc su ma ndogoo ba pare rek, mën naa fi la pare, damay dugg ci studio bi, taal, xool, yokk yenn bagages yi daal,
waaw. Macha Allah, loolu am na ci solo bu baax a baax. Fallou Benjamin, naka nga gisee kon li nga xamante ni moom moo di élection yi ak ni mu démarré ba fii mu yem, lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, kontaan, am fierté ci suñu Sénégal ak sénégalais yi, parce que élection yu neexee ni foog naa bu mësee am tam bariwul. Ci koor lañ ko jàpp, mais gars yi def nañu seen kii li muy gàtt gàtt, temps bi li mu doon gàtt gàtt, def nañu seen campagne ni mu waree. Dëkk bi neexoon na, nit ñi kaf nañ foo rey, xam nga, ku nekk far fi nga war a far mu rafet. Waykat yi ñuy way kii, ñuy way kee, kii gañe gañe, ñëpp génn félicité ko.
Macha Allah.
Macha Allah, lu dama fier ci sama réew.
J'espère que ni Diomaye mi nga xamante ni moo nekk suñu président, amoo ci benn regret.
Non, parce que loolu sama ne bàkkaar la. Li suñ borom namm, li suñ borom def, ku ci am regret wala mu tombeeg neexu la rek, sa gëm suñu borom des na. Ndax ku ne xam na ni suñ diine li mu ñu jàngal mooy lu borom bi dogal, mu neex mu nakkari, lu borom bi dogal dañoo war a neex. Loolu mooy rôle jullit. Te ku gis président bu bees bi, jeune la, macha Allah, fi mu jógee ba fi mu egsi, loolu kuy nit ku baax, borom xol bu rafet, da ci war a fier te jàng ci suñu borom.
Macha Allah. Benjamin, dañuy daal di dugg rek ci li nga xamante ni moom mooy le 27 avril, muy bisu Wally Seck bi nga xamante ni àdduna sépp ni ngi koy waajal, ndax boobu ba léegi bi Wally amee dese génnul benn yoon, mi ngi tëju rek. Naka ngeen waajee le 25 avril bi, incha Allah?
Waaw, ni ñu ko daan waajee rek. Bien vrai que bii réservé nañ surprise yu bare bari, Parce que anniversaire la, ku ne xam na ni 27 avril, anniversaire Wally dafa mës am ampleur, macha Allah, dafa mës a rëy, bés bu mag la. Mais bii dafa am tuuti lu ci spécial, mooy da ciy signé waale retour am. Donc ñu ngi koy waaj ak ay surprise yu bare bari, incha Allah, di ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm.
Est-ce que boobu ba léegi coow li bari, ñi naan Wally bàyyi na way, ñi naan bàyyiwul way, mu nekkoon loo xamante ni indi woon na riir ci réseaux sociaux yi, Wally jàkkaarloo waat ak askan wi, est-ce que dina yomb, Benz?
Waaw, nekkul lu jafe, parce que moom ku ne xam na ni Wally gaynde la, jaar na ci guddi yu diis nag, mais ci guddi yooyu mu jaar ci la ñuy gën a xamee góor Yàlla dëggantaan. Donc amul, pour man amul lu ci difficile, au contraire plaisir la, retrouvaille lay doon ci moom ak ay fansam.
Wally bàyyi na way, bàyyiwul woon way, ñii gëmoon ko, ñii gëmuñu ko. Yow mi nga xamante ni ah ginnaaw bu ñu bu Wally assisté wul sax, gis Benjamin rek day doy sëkk. Est-ce que loolu dëgg la woon wala rumeur la woon rek bu doon daw?
Non, loolu rumeur la woon rek, parce que Wally ba kenn mësu ko gis fu mu taxaw ni bàyyi naa way wala damaa bëgg a bàyyi way. Donc nit ñi ñoo xalaat loolu rek, parce que xaj na gis nañ ko mu nekk ci guddi yu metti, tegal yi ay naqar, xam nga, ñu foog ni xaj na dina reculer, mais gaynde du reculer.
Gaynde du reculer. Kon le 27 avril, incha Allah, lan ngay rassurer Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi xaar Wally?
Ay bomb rek, incha Allah. Waaw, ay bomb, gars yi dinañ bëgg, incha Allah. Waaw, yu bees, musique yu bees, rythme yu bees, kàddu yu bees, lépp Raam Daan nga koy pare ak Wally, incha Allah.
Benz, naka nga gisee showbiz bi, xale yi, xuloo bi, rayante bi, xeex bi, xastante bi ak defante yu ñaaw yi nga xamante ni ay saagante yeeg waxante yi, ak xale yi nga xamante ni dañoo jóg ci war a nekk référence ci li nga xamante ni moom moo di showbiz, bu ñu demee bay rayante ci seen biir, di saagante ka xastante, en tant que yow mi nga xamante ni macha Allah référence nga ci, lan ngay wax xale yi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz bi di rayante ak defante yu ñaaw yi?
Waaw, dafa am loo xam ne moom c'est inutile, dafa am loo xam ne jaru ko, parce que àdduna gars yi dañ ni xëccoo séntu asamaan jarta buuxante. Ku nekk li suñu borom bind ci yow di nga ko am. Waaw, ku nekk li suñu borom namm ci yow di nga ko am, te loolu lu wér la. Moo tax naay sal ko am na solo, sekk jàmm am na solo. Xam nga, di muñ, jullit day muñ. Léeg-léeg nga dégg wala gis lu la naqari, nga wax ci lu nice, gérer. Xaj na ñoom tam bu ñu demee ba ñenn ñi koy def, bu ñu demee ba ci kanam wala fii ak quelque temps, dinañ jàng loolu, parce que àdduna bés bu ne da ngay jàng, dañ dem ba gis ni li ñu doon def jaru ko.
Gis nañ ni Maam Ndiaye, xam nga ko, mu bëgg Wally lool, di seen nit. Gis nañ ni Mami Cobra, bu Wally di tëgg kees, organisation bi yëpp moom moo ko yor. Defe naa ni ñoom ñaar ñëpp seeni élément lañu yéen waa Raam Daan, ndax ñu leen bëgg lañ. Seen yàqante bi ñu nekkee boobu ba léegi, wax ju ñaaw, gisuñu kenn ku jóg interpellé ci. Yow Benj, naka nga leen di calmer boog, laka nga leen di wax?
Ah bon, dañuy yàqante.
Ah Benj, yow tamit nag, gis nga internet bi dem ba léegi, Maam Ndiaye ak Mami Cobra nekk ci ku nekk, lépp loo xamante ni nii rek lu ñaaw la, yaa ngi koy wax sa moroom, te yaakaar naa
Yéegu ma ko, yéegu ma ko sax, waaye loolu bu dee moo noonu la demee. Ah, ñoom ñaar suñuy sœur lañu, ñoom ñaar ñëpp suñuy rakk lañu. Bu dee maam ñoo bokk fii Pikine, muy xale bu am jom, man dama yàgg di ko défendre, parce que c'est pas évident à son âge, teg ci muy jigéen, mu nekk koo xamante ni ku ko gis xam ni kii dafay reyante life am, macha Allah. Xañ na nag cat moom du ñàkk, wala des fois conseil yuy manqué, mais am na lu ci baree bare loo xamante ne nii moom waratu faa sax nangoo toll, parce que nee na waaye Sëñ Fallou la, dama koy dégg muy wax loolu. Jour bi muy def Kazu Rajab, dama faa àgg, Dem naa ba foofu. Man dama doon def Kazu Rajab fii ci kër gi, mais bi ma demee ba gan ñi dem, dama taal sa moto dem fa gis ko si ñu kontaan ci ni muy doxee. Donc waaye Sëñ Fallou nag day jëlale, di baale, di rafetal. Donc loolu moom bu seetaanee vidéo bi, bëgg naa mu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mami aussi, ku ko xool xam ni ku baax la, ku woyof la, parce que li muy def ku diis mënu ko. Ñoom ñaar ñëpp li ñuy def ku diis wala ku yëg boppam mënu ko. Boo leen saa yoo leen fekkee ñu ngi libéré wu di def loo xam ne yow miy saraan da ngay boo amoon stress sax day dañ. Donc nañu moytu cat, moytu coow, xam nga amul sens, du leen jëmale fenn. Yoon bi ñu njëkk a jël daal, man moom gën a doy. Man en tant que seen frère, moom laa leen di ñaan ñu insister ci muy liggéey sans complexe, teg ko fi ñu ko war a teg, suñ borom defal leen jàmm.
Benz, mu mel ni ñoom seen coow dafa dem ba jéggi dayoo, ndax ci seen maamaati maam yi ku ci nekk ci ngay tibbalee sa moroom.
Ah bon?
Waaw, ci jamono juñ toll nii, xëy na nag tey jii boo leen calmé ñoom ñaar, xanaa dinañ la rus bokk mameek maam. Xëy na boo leen calmé wala nga pare pour dem kees jëli maam Pikin taaj leen ñoom ñaar, xanaa dinañ la déggal. Bees loolu de ñu ngi koy xaar ci yow.
Ah boo ci man mi?
Waaw.
Ah waaw, baax na, parce que ñoom ñaar ñëpp ay waaye Sëñ Fallou lan, te comme man maay Sëñ Fallou, dinaa jéem a dox loolu incha allah.
Kon di nga jéem a dox ci diggante maam ak Mami Cobra.
Incha allah rabbi.
Yaay Sëñ Fallou seen sëriñ.
Waaw.
Kon loolu yaakaar naa ni leer na. Kon maam ak mami buñ déggee sa message bi, ku ci nekk rek di nga yeddaat sa bopp, ndax ñaari waayu Serigne Fallou, bu Serigne Fallou ñëwee di ci interpellé Waaw, duñ ci teg baat.
ñoom duñ ci teg baat. Waaw, te bu dul dara sax, ñun ñëpp war nañu jàng ci lu bari ci déjà ñu ngi ci sowru Ramadan, ñu ngi ci koor, xam nga, te léegi àdduna bi ni mu demee day gaaw na, xam nga, jeunes yi rek ñooy dee, xale yu ndaw. Loolu lépp war nañu delloo si ñun ñëpp, ñuy jéggalante, jëlalante, di jëlale affaire yu baree baree bari amul benn sens. Waaw, amul benn sens. Te xam naa seytaane du ñàkk, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla delloo si leen, jubóo leen. Ñoom ñaari xarit lañu sax. Ak ñeneen ñu mel ni ñoom.
Ndax ay xarit lañ. Maam Ndiaye ba muy def keroog li nga xamante ni moom moo di Kazu Rajabam, mami dafa ñëw. Mami ba muy def safaram, maam dafa dem, ñu seq lu rafet, nekkoon référence. Ku seetaanul live bu maam, yaa ngi seetaan live bu Mami Cobra, muy lu rafet. Loolu defe naa ne yaakaar naa ne dara waru ko mën a yàq. Ci li ma foog. Benz, ba tey dañuy daal di xuus ci li nga xamante ni nii rek moom moo di say mbir, ndax ku ne xam na ni nit kuy def social nga. Bu safar ñëwee dañuy gis Benjamin wane cofeelam ak bëggeelam ci Serigne Touba, waaye it bu 20 fanu koor jotee, xel yëpp tamit day daal di daw ñëw ci yow. Ban motivation nga am, Benz, ci 20 fanu koor bi, guddig Maam Cheikh Ibra?
Waaw, loolu dañ ciy sant suñu borom rek, parce que dama am ay fans club yoo xamante ne nii mën naa ne duñ samay fans, mais samay xarit lañu, te dañoo am position boo xamante ne nii taxawaayu daanaka taxawaayu ustaas la ñu ma taxawoo sax, taxawaayu waaraatekat, parce que ñoom ñëpp ci li ñu may woo li ci ëpp loo xam ne lu suñu borom gërëm la ci jaamu Yàlla la, muy safar, muy weeru koor, lépp ñu ñëw tey wàcce ay kaamil, invité jullitu Yàlla yi, ànd ak ñoom joxe ñam. Nit ki woor ba ngoon nga jox ko mu ndogu, loolu amul lu ko gën a kawe ci jaamu Yàlla. Donc ma leen di sant Benz Family, Benz Family Diaspora ak Benz Family Zone 2 ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Ah, di woowaat Sénégalais yi ci guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu di 20e jour, ci la ñuy defaat wàcce kaamil, def cant. Bu ndogu jotee ñu joxe ndog yi, àndandoo jox ko, partagé ak jullit yi. Maa ngi ci woo bépp soppe.
Est-ce que ni mu daan mel, Benz, di am ampleur, ñu gis nga ci daan daaneel ay nag ak yu mel noonu, est-ce que ren dina am? Ndax yaakaar naa ni ah Wally gëj naa yëngal de, Benz.
Waaw, Wally gëj naa yëngal, waaye nag ñun ay waaye Serigne Touba lañu. Ñàkkuñu dara, boo bëggee Serigne Touba ñàkkoo dara, te incha allah ni mu daan demee bu yokkul du wàññeeku, incha allah rabbi.
Benz, kon 20 fanu koor gi daal yaa ngi ciy woo ñëpp.
Maa ngi ciy woo ñëpp, maa ngi ciy woo bépp soppe. Waaw.
Lan nga ciy waajal, lan nga ciy préparé jour boobu? Da ngay togg ay ndogu? Da ngay togg ay reer?
Comme ni naan def, dañuy àndandoo ndogu, bu ñu ndogu ba pare ñu toog xaar reer bi. Incha Allah.
Wàcce kaamil.
Waaw, wàcce kaamil yi ci suba si la. Dañuy wàcce kaamil yi, xam nga, xasaayit yi jolli.
Macha Allah.
Waxtaane ko, segg café yeeg def yëfu murit ak yooyu noonu, def yëfu jullit daal. Maa ngi ci woo ñëpp, incha Allah rabi.
Macha Allah. Ñu gis ni jamono yi passé Wally Seck, Adamo, Wally félicité wu ma, Wally lii, Wally nangam, mu jur ay coow, am ñenn ñoo xamante ni mën naa ne ci seen staff lañ xaw a bokk, ku nekk génn naan Wally nangam, Wally lii, Wally nangam, Wally nangam. Naka nga gisee wax yooyu ak werante yi ci Wally?
Ah waaw, Wally toll noonu, Wally moom ci coow la juddoo rek, ci coow la juddoo. Loolu moom, loolu ñëpp xam nañ ko, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Ah, Adamo nee na boo leen nekkee foo leen nekk ci Europe da leen fay fekk si. Fayoo leen ko ñaar dërëm, kon bu takk jabar rafetoon na, waaye Wally jàllale ci message.
Waaw, xam nga loolu wax na dëgg, lu rafet la. Tey bu Wally jàllalee message lu rafet la, mais est-ce que moment boobu Wally am na temps wu wala jotu wala possibilité wu jàllale message? Ku ne xam na ne Wally bi nga woon ci guddi yu tàng ba léegi nii sax day jéngu rek.
Mais léegi lan moo tax yéen génnoo leen Faramareen?
Waaw.
Daal di koy félicité moom Adamo.
Félicité, non, ñun ñëpp félicité nañ ko, parce que félicitation moom soxlawul def vidéo wala soxlawul yenn affaires yi. Xam nga, ñun ñëpp buñ ko gisee suñu frère la mu marié, xam nga, mbégte la ci ñun. Mais nag tey vidéo wala appel téléphone wala loolu lépp jot la rek.
Xam naa ni Waaw, mais nag da ngeen a war a am jot ci moom, ndax xam naa ndax chaque jour mu défendre leen, wax dëgg Yàlla ni chaque jour mu génn ni ku tudd Wally wala waa Ramadaan nangam ak nangam, te ñu gis Sidi Diop taxaw defal ko vidéo envoyé ko ko.
soo amul temps bi mooy loolu.
Kon bu leen gisul ngeen génn, même bu Wally génnul am naqar, ah Benjamin war naa génn wala Mbaye si Ndiaye, ah wala kenn ci yéen defal ko vidéo, xolam mën a neex.
Adama xolam neex na. Moom borom baax la, xolam day neex fu mu toll.
Xolam moom naqariwul sax, waaye xam naa ne soxla woon na Faramareen ni ci wetam. Ah waaw.
Ah mais Faramareen defal nañ ko vidéo, Sidi Faramareen la.
Sidi.
Sidi Diop Faramareen la.
Ah Sidi waxoon ngeen ko fi, ngeen Wally waxoon na ko fi may sa papa mu mer de.
Ah si.
Ni kenn nekkul sama papa, awma papa, man benn papa laa am muy ki ma jur. Tey nga waxati ni Sidi Faramareen la bees.
Non mais Sidi Faramareen la, Sidi kenn da ko mën a génn ci Faramareen. Sidi Faramareen la.
Lan moo tax nga ni Sidi Faramareen la?
Laaj ko ko moom. Dina la wax Faramareen pire la, pire.
Ay wax nga wax de Benz.
Maa la wax loolu.
Ma laaj ko ko.
Waaw.
Te mënoo maa reeralal li tax mu nekk Faramareen.
Non, bàyyi loolu.
Wala li njàpp
damay tooñ, damay tooñ.
Waaw Benz, tey dañ la seet si woon ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan ci showbiz bi ak li nga xamante ni moom mooy sa ndogu yi. Benz, ku nekk xam na ni jàpp nga fi sa datu anniversaire ay yoon yoon muy échoué du am. Ñu lay laaj rek lan ngay waajal ak ba xam yaa ngi préparé pour defaat sa bis bi nga xamante ni annulé nga ko fi lu bari yoon ndax xew-xew yu fi jaar.
Li bés bi moom, wax dëgg, bi njëkk nañ ko kale février, depuis février. Après moom gàllankoor, ñu demaat ba ci biir aussi ñu jàppaat ko mars, début mars mu amaat gàllankoor. Le 1er mars dañ ko jàppoon, foog naa ci la décès Mama Diaga. Ñu koy ñaanal au passage, moo kum fa fekk, suñ borom boole leen jégal ci barke sawru Ramadan.
Amiin.
Waaw, léegi nag jàppaat nañ ko 10 mai incha Allah.
Incha Allah.
10 mai ci arène nationale incha Allah. Ma ci woo bépp soppe Wally, bépp soppe Benjamin, bépp soppe Ramdan ak Faramareen yëpp, maa leen ci woo incha Allah.
Mais est-ce que di nga génneeti lu dàq menace? Benz, menace, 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 àdduna yi bëgg, sénégalais yeeg ñëpp ko bëgg.
Waaw, loolu moom dañ ciy sant suñu borom. Parce que gars yi dama doon tooñ quoi. Léeg-léeg ci Rita Mbale doo am lu ko dàq, mënoo defaat lu toll comme Rita Mbale.
Donc boobu ba léegi maa ngi xar sama tànk tubéy di xool naka laay def lu ko jege wala lu ko xaw a féete kaw.
Benz, fan ngay inspiré woo? Da ngay bind wala da ngay tëju wala lan la? Ndax Menace beneen affaire la.
Waaw, non, mooy li ma la wax rek, bu ma léeg-léeg daal bu ma yeewoo rek naan café, ma sagoo ba naan café, ma dugg ci studio bi toog, su ma wéetee man kase rek, xamal ni am na luy mbalax sama bopp bi. C'est ça, Menace tam noonu la juddoo. Ma ciy gërëm sama sœur ma ci àndal muy Aram Zale.
Aram Zale.
Ak waa Njiit Product ñëpp, ñoom Pa Wali, Wali Dieng, ñoom Mbay Si ak Badou Boy mi nga xam tam invité naa ko ci. Macha Allah, di ci kontaan bu baax a baax ci ñoom Aliou Seck ak ñoom Grand Jules Diop, ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Waaw, Menace daal moom menacé na.
Yaa ngi waaj a génnewaat leneen. Lu dàq Menace.
Waaw, bombe bi daal après Korité, incha Allah.
Incha Allah.
Foog naa gars yi dinañ gis lu ëpp doole Menace.
Après Korité nga wax de, Benz.
Waaw, incha Allah.
Xam naa ni diaspora ak Sénégal ñu ngi koy xaar.
Ah waaw, te du yomb, incha Allah. Waaw, parce que am na ay surprise. Am na sax duo ak waaw, ak Ponkal.
Ak Ponkal. Xanaa Wally Seck.
Mais dañ koy nëbbu daal ba ci kanam.
Ah, fii daal kenn dong fi Ponkal muy Wally Seck fi mu ne Faramareen bi. Benz, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokki internet yi nga xam ni ñoom ñoo la doon seetaan fii ci site internet Sénégal 7.
Waaw, maa ngi kontaanaat ci yow Dawa. Liggéey bi macha Allah jaar na yoon, sell na, rafet na. Di nuyuwaat, di la féliciter, di la encourager, di encourager waat waa Sénégal 7 aussi. Macha Allah, suñu borom kattanal leen ñu dem ba mu nekk ay télé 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 ci barke weer wi. Di nuyuwaat Sénégalais yi, di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan suñu borom boole ñu jégal. Ayca.
Waa Fallou nag, xam naa ni tëj nga sax, waaye daa am lu ma la bëggoon a laaj. Ndax tuuti Fallou, dañoo gis ni groupe Ramdan ñu ci bëri seen jabar yaa ngi génn, ñii di def activité, ñii di def. Fallou, lan moo tax sa jabar gisuñu ko muy def activité, di génn ci réseaux sociaux yi di def ay activité am? Lan moo tax, lan moo waral loolu?
Waaw, moom moo bindoo noonu rek, moom moo mel noonu. Nekkul lu ma ko empêché wala dara, mais moom naturellement dafa effacé, maanaam dafay liggéey sax, dafay def ay commerce ak day def yenn affaires yu bari. Te ku bëgg liggéey la, macha Allah. Ku ma déggal la, ku baax, ku yaru, ku bëgg Fallou, ku bëgg Benjamin.
Est-ce que yaa ko ne, est-ce que du yow yaa ko ne effacé wul?
Non, moom moo mel noonu naturellement.
Ah waaw kay, mbokk internet Sénégal 7, tey lii lañ leen indiloon, man ak Fallou Benjamin. Saa su nekk rek buñ ko soxlaa dañuy ubbil ay buntam, bu ñu ñëwee tubarkalla macha Allah day am contentement ak mbégte ci Sénégal 7 seet si ko. Lii lañ leen indiloon tey nag ak équipe Sénégal 7 bi yëpp, ma àndaloon ceeg Dieye, macha Allah, di nuyu waale Djily Mbaye bu baax a baax, di nuyu waale Jibi, bàyyiwuma kenn. Lii lañ leen indiloon, beneen émission ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.